Jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, saa su ne comme niñ koy daal defee fa fecce Walfadjri, mu nekk ak jàngat bi nga xam ni kii la di Pape Moussa wala ñaari Pape yi la daal nañ ko def, moom ak ki nga xam moo di Oulay Pape Ndiaye ba jàpp Pape Moussa Sow. Ci loolee ñoom daal indi taxawaay bi nga xam ni am na ak ci lenn ci ay points yu daal di ute. Loolu sax daal di ñëw ci li nga xam ni moo di loi d'amnistie bi. Ki nga xam ni moo di Pape Moussa indi ay argument teg, indi jaay jafe-jafe yi nga xam ni ak yi nga xam ni amoon na ci jamono ci ginnaaw leen ci Sénégal gile, ci ñeen ñi nga xam ni daal nañ bénéficier woon lii di loi d'amnistie. Waaye ci loolee daal di indi tamit loi d'amnistie lan moo koy waral ak lan la ñuy autorisé comme loi d'amnistie. Mu mel ni loi d'amnistie du ak nit la ñuy autorisé, waaye ak l'article la ñuy autorisé jëmee ko fi nga xam ni tey jii la moo di Assemblée nationale, maanaam ginnaaw ba ko député yi jëlee loolee mu daal di ñëwaat ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall wala président bu fii. Tey jii mën nañ ne Pape Ndiaye moom mi nga xam ne tey jii daal dina addu jëmee ci loi bi nga xam ne mooy loi d'amnistie bi, d'accord nañ bu baax a baax ngir kat ci mim réew di Sénégal ñu daal koy def, ndax ñi nga xam ne ñoo di prisonniers politique yi wala détenu politique yi ñu mën leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër yi. Waaye nag mën nañ ne Pape Ndiaye daanaka duñu d'accord ak moom benn yoon, ndax kat su fekkee ne loi d'amnistie bi ànd nañ ko wala def nañ ko ci mim réew di Sénégal, daanaka kon Sénégal gii nekk na Sénégal gi nga xam ne dina perte lu bëri. Ndax lu waral lu nu mel, kon président bi ñëw bu nekk saa su toogee su defee ak li nga xam ni gis nañu am nañ leen ñi nga xam ne Sénégalais yi d'accorduñu ak ñoom, bis bu waree dem ba dem bu ko neexee mu daal defaraat lu nu mel. Ndax tey jii mën nañ ne atum 2021 ba jàpp 2024 gile gis nañ ñu bëri ñi nga xam ne leen ci ay ndaw ñàkk seen bakkan, ñi am gaañu-gaañu, ñi am jafe-jafe. Tey jii bu fekkee loi d'amnistie bi dafa dugg ba ñoo ñëpp daal ci bénéficié wu, kon ana ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan noonu, ñooñu ne mën nañ ne seen i membre, seen i njaboot, seen i papa, seen i waajur ñoo daal di perte bu baax a baax. Te kon nag kon loi d'amnistie boobu Buzz Actu 221, su fekkee ne dañaa am d'accord li nga xam ni moo di loi d'amnistie jëmee ko ci côté boobu, mën nañ ne loolu Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo di famille détenus politique yi, ñoom côté boobu d'accord ñu benn yoon li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Ba tax na sax ñoom gisoon nañ ak déclaration bi nga defoon, xam bi ñu defoon, xam ni d'accord ñu benn yoon lii di loi d'amnistie ñu def fësal ko. Ndax ñoom lu ñu xamle mooy seen doom yi nekk ci prison bi muñ nañu muñ ànd ak Yàlla bu baax a baax, ba su président bi fi jógee kii ñëw dina def li nga xam ne moo di génneel ñoom, ndax kat xam nañ ay détenu politique lañ. Waaye tamit ci loolee tey jii bu fekkee ñooñu ñoo jur seen njaboot daal di xam ni ngir lépp rek bañ loi d'amnistie bi jàll, ndax kii di président Macky Sall ak gouvernement am kenn war leen defal li nga xam moo di loi d'amnistie. Ndax li waral lu mel du lenn lu dul gis nañu depuis 2021 ba léegi lenn ci Sénégalais yi jafe-jafe ak tumburanke bi nga xam ni ñu ngi ko doon dund bu baax a baax. Kon daanaka bu ñu ñëwee def li nga xam ni moo di loi d'amnistie bi lee, mun nañ ne am na li nga xam ni luy ruumandaal ci suuf, te boobu lee président bi ñëwaat ëllëg mun na lii fi amoon mun na fi amaat, te boobaa bu war a dem day defaat li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Kon nag loi d'amnistie bi lee nekk na bi li nga xam ni moom mi njiit réew mi lee moo war a njëkk a leeral lan point lañ gën a bëgg a def loi d'amnistie bi lee, wala yan point lañ war a gën a mën a waxtaanee. Ci loolee nag Pape Moussa Sow indi na leeral ci bu baax a baax ci ay article comme moom chroniqueur juriste bi lee. Waaye ki nga xam moo di Pape Ndiaye indi leen li nga xam ni en tant que da mel ni kuy taxawee taxawaayu père de famille, indi kat moom su sañoon dañuy def loi d'amnistie bi lee ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi lee yor fa am fa ay jëkkër wala soxna wala ñi nga xam ne seen i doom ñu ngi fa wala ñu ni mel, ñu bàyyi leen ndax kat ñu ñibbi seen kër. Kon nag moom d'accord na par 100% li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi lee, waaye Pape ki nga xam ne moo di Pape Moussa Sow d'accord na ko ci ay fànn. Mu nekk mbir mi nga xam ni saa su ne loi d'amnistie bi lee war nañ ci taxawaat def ci ak point bu am solo ngir kat ñu xool lan lañ ci lan moo ci loi bu baax a baax ak lan lañ li nga xam ne sénégalais yi war nañ ko d'accord. Ba sax na mën nañ ne loolu waroon na nekk li nga xam ni luñ daal teg ci askanu Sénégal gi la, ñu xool Sénégal peuple bi nan la ñuy wax ndax nañ ko d'accord am déet, ndax kat bëri na li nga xam ne depuis 2021 ba léegi nii suñ ko daal defee dina nekk mbir mi nga xam ni lu daal di yéeme la. Ca loolu gis nañu sax ñi nga xam ni tey jii ñoo faro ci wàllum yoon, ñu am ci ñenn ñi nga xam ni fii ay ministre lañu woon wala ñu daal leen épinglé ci li nga xam ni moo di ay rapport. Tey jii loolu lépp bu fekkee loi d'amnistie bi dafa ñëw naan leen couvrir, dina nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye tamit ay mbir yi nga xam ni saa su nekk comme nañ koy waxee, président bi ñëw ëllëg tamit nii la ko fiy def la fiy demee. Kon nag Sénégal gi mën nañ ne justice bi nga xam ni moom la ñuy bëgg ci mim réew, muy justice bi tëggee ñaaxañaay, dafay xaaw a manqué bu baax a baax, ndax kat ku nekk ku ne boo nekkee ci nguur mën ngaa def lu la neex loola saf. Waaye nag dañuy so njort ni président boobu le bu waaj jeexal dina dugal li nga xam mooy loi d'amnistie. Mu nekk kon loi d'amnistie bi le nekk na mbir mi nga xam ni saa su ne peuple Sénégal, askanu Sénégal gi le ñëpp war nañ ci taxawaat xool bu baax a baax, ndax kat fii gis ñu guerre wala li nga xam ni war na mën a tax ñu dugal fi loi d'amnistie, parce que nekk na mbir mi nga xam ni saa su ne président bi ñëw war na taxawaat teg Sénégal gu leer naññ. Atum 2021 njiit ñi nga xam ni wala atum 2021 coono gi nga xam ne tegoon nañ ko askanu Sénégal ci lépp li nga xam ne ay ubbi nañ ko fi.
Le bëri loolee askan président bi ñëw war na ci ubbiwaat ay enquête bu baax a baax, leeral ko ba mu leer naññ. Ñi nga xam ne tamit gis nañ ay rapport épinglé woon tamit, ñooñee war nañ fa indiwaat ñu leeralaat ko ba mu leer naññ. Loole mooy yoon, mooy dëkk bi nga xam ne dañu dëkk état de droit la. Daanaka nag bu fekkee ni loolu amul, kon nag mën nañ ne képp kuy toog ku nekk am nga droit saa su ne def lu leen neex, ëllëg ñu ne loi d'amnistie. Kon nag daanaka lenn ci Sénégalais yu bëri ànduñu, d'accord ñu benn yoon ci loi d'amnistie bi le war nag wala kat kii di njiit réew mi le loi d'amnistie bi war nañ ko teg ci askanu Sénégal, ñu xool ko ban bu baax a baax ak yan forme ak lan ak lan lay defee loi d'amnistie. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.